Jëm ci Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala, ñu ngi seede moom rek mooy Yàlla, mais moom moo yónni sunu sang, sunu yonent, jaamam bi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne mooy koomu Yàlla. Ci moom la Yàlla dëxëñ lépp, ci moom la Yàlla def lu nekk, ci moom la Yàlla denc léppam. Moom mooy koomu Yàlla bu mag bi, mooy nag imaam ñu jiitu ñi ak imaam ñi ñëw ñi ak imaam ba faw, moom sallallahu alayhi wa sallam. Moom rek la ñu war a topp bu ñu bëggee baaxle tey ak ëllëg. Lu mu wax ñu topp, lu mu tere ñu bàyyi, bu ñu bëggee baaxle. Bu fekkee lu mu teg ñu indi sunu bos teg fa, bu boobaa jafe-jafe dañu bëre te duñu génn ci lu ñu nekk. Nanu xam ni amul fenn fu nu war a wéeru, amul fenn fu nu war a jëm lu dul ñu ñaan, toroxlu, jublu suñu Borom. Aka baax nag bu ñu yégee loolu, jublu ko, ñaan ko. Aka baax bu ñu defee loolu, da nga gis ni subhaanahu wa taala dañu teggi lépp luy jafe-jafe, mais dañu sottil xéewal yi nga xam ne du jeex.
Jaam.
Jaam.
Li ko war.
Li ko war.
Mooy mu jëm ci boromam.
Moo di mu jëm ci boromam.
Jaam su jëmee ci boromam.
Jaam bi bu jëmee ci boromam.
Defalu ko boromam, boppam la ko defal.
Defalu ko borom bi, boppam rekk la ko defal.
Yàlla ku doylu la.
Yàlla moom ku doylu la.
Walis jëmmam.
Walis jëmmam.
Njëriñ lu ko bàyyi ko ci boppam sax soxlawu ko.
Yàlla njëriñ lu ko bàyyeekoo ci jëmmi boppam ji sax soxlawu ko.
Sakkaa njëriñ luy bàyyi ko ci keneen.
Sakkantuma njëriñ luy bàyyeekoo ci keneen.
Kon.
Kon.
Su jaam jëmee ci moom.
Bu jaam bi jëmee ci moom.
Jaam bi ci boppam rek la jëm.
Jaam bi ci boppam rekk la jëm.
Jaam bi mooy ki nga xam ne.
Jaam bi mooy ki nga xam ne.
Dafa soxla lu nekk.
Dafa soxla lu nekk.
Te amul dara nag.
Te amul dara it.
Yàlla.
Yàlla.
Moo am lu nekk.
Moo xam lu nekk.
Te soxlawul dara.
Te soxlawut moom dara.
Ki soxla lu nekk amul dara.
Ki soxla lu nekk te amul dara.
Su bëggee boppam.
Su bëggee boppam.
Day dem ci ki am lu nekk te soxlawul dara.
Day dem ci ki xam lu nekk te soxlawut ca dara.
Waaye ku dem ci Yàlla.
Waaye ku dem ci Yàlla.
Yàlla la ci yóbbu.
Yàlla moo la ci yóbbu.
Fokk nga déglu Yàlla mu ne: "Fa firru ilallahi", ne leen wëqët jëm ci Yàlla. Nga jaaxle ndax ku amul barab walis barab, kuy daw dem ci moom fooy jëm? Waaye dem en kañ da ngay daw dem ci diineem ji.
Te diine lislaam.
Te diine lislaam.
Ndigalal Yàlla ak yonent lañ ci topp.
Ndigalal Yàlla ak yonentam lañ ci topp.
Du diine ji ñuy soppali.
Du diine ji ñuy soppali.
Duñ ci yokk, duñ ci wàññi.
Duñ ci yokk, duñ ci wàññi li.
Te kenn war na topp mbindeef.
Te kenn war na topp mbindeef.
Ci mooy ndigalal borom bi.
Ci mooy ndigalal borom bi.
Su Yàlla diglee.
Su Yàlla diglee.
Loolu moo jiitu lépp.
Loolu moo jiitu lépp.
Su yonent diglee.
Su yonent diglee.
Looloo jiitu lépp.
Looloo jiitu lépp.
Ba Sidina Abubakar génne àddina.
Ba Sidina Abubakar génnee àddina.
Ne fal naa Omar ibn Xattaab sama gannaaw.
Ne fal naa Omar ibn Xattaab sama gannaaw.
Ñu jaayante moom. Ne leen da ngeen ma topp.
Mu ne leen ndax da ngeen ma topp?
Ñu ne ko waaw.
Ñu ne ko waaw waaw, danañ la topp.
Feeg yaa ngi topp li Yàlla ak yonent digle.
Feeg yaa ngi topp li Yàlla ak yonentam digle.
Mu ne su ma ko moyee nag?
Mu ne waaw, su ma moyee nag liñ digle?
Ñu ne ko suñu jaasi yi ñu doon xeex yéefar yaa ngi nii ci suñu loxo.
Ñu ne ko suñ jaasi yi ñu doon xeexee yéefar yi, ñu ngi nii ci suñu loxo, ci lañ leen jubbantee.
Boo ko moyee ñu jubbanti.
Bis boo ko moyee de, ñu jubbanti la ba nga xaw ci.
Tëral loxoom ci suuf. Ne sant naa Yàlla mi ma def ci kanam mbooloo moo xam ne su ma moyee ñu jubbanti ma.
Ne sant naa Yàlla moom mi ma def ci mbooloo moo xam ne waxtu wu ma moyee duñ ma wëcc, danañ ma jubbanti ba ma jub.
Daw leen, daw leen jëm ci Yàlla.
Islam, suñu ko tuddee, mooy diine ji nga xam ne jàmm rekk la indil xeet wi. Assalaamu, ki ko diine woo mooy muslim bi ci làmboo jàmm, waxam ak jëflante yépp di jàmm. Kon islam boobu, ma ne ku ko bëgg a moom, fexeel ba ñettam yi mu moom nga jëfee ko, nga jikkowoo ko, loola moo lay may mbootam lislaam yépp nekkal. Ñettam yooyu lan la? Nekkoon nga ci mooy Yàlla balaa ngay dugg ci lislaam. Gannaaw boo duggee ci lislaam, xamal ne mooy Yàlla ya jot na na nga bàyyi lépp. Kon defal tawbatu. Tawbatu mooy réccu lépp loo nekkoon ci lu ñaaw, Yéene nag ne dootoo ca dellu mukk, da ngaa fas yéene jëfe yu ñu digle yi. Loolu mooy tawbatu. Ku ko Yàlla baaxee, séqi nga benn jeego jëm ci Yàlla. Jeegoob ñaareel mooy istiqaamatu, njub. Dugg nga ci lislaam, tuub nga, bàyyi nga yu ñaaw ya, yéene nga tegu ci yoonub jëfe yu rafet yi. Kon am nga istiqaamatu, mooy tegu nga ci yoon wu jub bi amul benn pakk, dëngul jëm fenn fu lay alak. Kon am nga istiqaamatu. Istiqaamatu nag boo ko amee, dana la mën a yóbbu nga yegg ci taqwallah, mooy jeegoob ñetteel ci lislaam, nga dog a jot mbootum lislaam. Te waxoon nañ ne taqwallah mooy jëfee ndigal yi, bàyyi tere yi. Ñetti jéego yii ku ko séqi moo lay dimbale ci lu gaaw, këfee la fa yóbbu la ci nga mën a am gëm Yàlla, te mooy imaan. Ku yegg ci gëm Yàlla nag, xolam day set, dafay am ak dal, yëg bànneex ci boppam fu mu mën a nekk.
Daw leen, daw leen jëm ci Yàlla.
Imaan boobu it, ngir nga mën a jot la ca nekk ci mbóot, fokk nga séqi ñetti jéego ci moom. Jéego bu njëkk ba, amal sidqu, te mooy nga dëggu, looy wax rek nay dëgg ci yow. Amal ixlaasu, mooy looy jëf sellal ko te Yàlla tax, bul def mukk ngir nit ñi xool la, ngir nit ñi dégg la. Dana la may nga am ñetteelu jéego ba, te mooy am tumaaniinatu ak dal. Nit bu amul dal, àndul ak sagoom, amul jàmm. Te Yàlla xamle na ci Alxuraan ne tumaaniina, dal googu, kenn du ko am lu dul mu ngi koy amee ci baril tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag ba ci gën mooy laa ilaha illallah.
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ku Yàlla baaxee mu am ñetti jéego yi ci imaan, am na lu ko fay këfee yóbbu ko ci lu gaaw ca maqaama ba ñuy tuddee ihsaan. Kon maqaama ihsaan bi moom it am na ñetti jéego, ku bëgg a yegg ci Yàlla di nga ko jéggi. Ñetti jéego yooyu nag mooy lum mën a doon, jéem caa gis Yàlla, jéem caa dégg Yàlla, jéem caa yëg Yàlla ci sa xol. Loolu la ñuy tuddee muraqabatu. Jéegoob ñaareel ba mooy mushahadatu, janoog lépp lu mën a doon rek nga janoo ceeg Yàlla. Kon de sa noonu wanteeg jaamu Yàlla yi dina dàqu, ndax dootoo gis kenn ku dul Yàlla. Kon de sa loranteeg jaam yi dootu fa mën a nekk mukk, ndax gisoo leen, Yàlla nga gis. Te ku gis Yàlla, jëflanteeg Yàlla, sa wax day baax, sa jëflante day sell. Ku Yàlla dimbalee ci yi jéego nga séqi ko, dana la mën a may nag nga yegg ca ba ca gën a kawe, te mooy maarifatu billahi, te mooy nga yëg ne ndekete dara nekkul ci àddina bi, ci lu feeñ ak lu nëbb, lu dul Allah.